ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 3 fan ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru mars ci atum 2001. 3 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere waccandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayil asqaam. Xadiis yu bis bi jëlee nañ ci Usaamatu bnu Sayd, mu wax ne waxoon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, man de duma la gis ngay woor lu toll ne li ngay woor ci weeru baraxlu. Yonente bi tontu ko ne ko: weeru baraxlu weer la wow nit ñi dañ ciy sàggan, ndax dafa nekk ci diggante weeru ndeyu koor ak weeru koor, te it weer la wow ci lañuy yëkkati jëf yi jëme leen ca boroom bindeef yi. Man nag ma bëgg lool bu ñu yëkkati samay jëf fekk ma woor. Xadis bi imaam Ahmad moo ko nettali ak Nisaa yi.
مد سلامك بخير ودي لمن ما